Ñaan ndigal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربي ثبت جناني واهدي بياني وأجر الحق على لساني ببركة شيخي ومرشدي وممدي مولاي الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله تجاني. يا سيدي يا أبا إسحاق يا سندي ويا مرادي ومقصودي فخذ بيدي إني إذا خمدت فكري دعوتكم ويا سميي أبا روحي أبا جسدي كن لي بهمتك العليا التي قهرت كل الوجود وجد لي منك بالمدد. Mbokki Kër Nooy ak mboolem tund yi ko wër, gan ak dëkk, mag ak ndaw, góor ak jigéen, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci nuyoob lislaam damay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi teg nuyoo yooyu ci loxo suñu mag, suñu kilifa nga xam ne moo waral suñu jotaay fii, mi al imaam al akbar alxaaji Cheikh Omar Niang xafidahullah wa raa. Maa ngi teg nuyoo yi ak ndokkeel yi ci loxoom, mu tegal ma ko ci loxo suñu baay yi nga xam ne ñoo fi teew teg ci njëkk di Mawlaay al Xalifa, suñu baay, suñu kilifa, suñu lépp, Cheikh Ahmed Boucar Ibnu Cheikh Omar Ibnu Cheikh Ahmed Boucar rahimallahu salafa wa baraka fi lxalaf. Suñ ko nuyoo, nuyu rakkam suñu baay Alxaaji Abdou Karim an-naatiq rasmi bismi alxadara albukaariya, nuyu imaam Ahmed Boucar suñ maam Bachiru. Ñii buñ leen nuyoo, nuyu borom dëkk Taïba Niayène Cheikh Mouhamadou Moustapha di suñ mag, dana yóbbaa nuyu suñu mag Cheikh Ibrahim Ibn Alxaaji Baba Roqi di suñu mag, di suñu kilifa, ñu ànd ak moom jógee ca Madina ñëw fii. Ñii buñ leen nuyoo dana yóbbu suñ baay yi teew fii ci Kër Nooy yëpp, xalifa bi, borom dëkk bi, imaam bi ak mboolem kilifa yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Suñ nuyoo ñi rek dana yóbbaale ñoo ñëpp. Buñ nuyoo suñu rakk Cheikh Mouhamadou Moustapha, Al-allaama mu suñu baay Abdou Karim, di suñu xarit, di suñu soppe, feggoog ñun, ñu kontaan ci loolu lool. Buñ ko nuyoo mu yóbbaale suñu rakk yëpp, nuyu suñu jarbaat yi fi teew yëpp. Di wax ne daal daanaka buñ toppee nuyoo yi xaj na duñ matal, waaye ñu ngi nuyu famille yi nga xam ne ñoo fi teew te dara jaale leen bés bi, ak ñi nga xam ne ñoom lañ ciy fàttaliku, ñoom lañ ci hommage ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo organisé bés bi, daayira bi, di nuyu zikkarkat yi te ñi ci ëpp di suñu ay jarbaat, lu dul kenn ci ñoom di Cheikh Baye bi tey. Ñu kontaan lool ci teewaayam, di kontaan ci seen zikkar ñoom ñëpp, di leen bëggee, ndax suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo doon wax naan: wa xayru jalisi man yuraddidu zikrahu uhibbu fatan yashdu bilam daaxi lafida. Mu ne gën ci toogaale ak man mooy koo xam ne dafay baagante di tudd tur Yàlla, di baagante di tagg soppe bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa bëgg ndaw loo xam ne dafay jooru di tudd ñi, di ko baatal, di tudd baat yi muy leer. Kon ñu ngi leen jagleel nuyoo yéen zakiroona yi, di wax ne képp koo xam ne daal yaa ngi ronu tant bi ci sa jëmm mbaa nga ronu ko ci sa xol ak foo mën di ne, ñi seetaan ak ñi déglu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di jotal nuyoo xalifa Cheikh Mouhamad El Mahi xaadimul ummati, di xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax moom moo yónni suñu mag, suñu ustaaz, suñu sëriñ Cheikh Ahmed Boucar ca Mauritanie ci daje bu fa war a am. Mu yónni ko ca daje ba pour mu dem utu ko fa. Moom it mu ebal ñu pour ñu ñëw fii utu ko, te mu mateewuñ ko ñun su taxutoo nag ndigali Alaaji Cheikhu ak ndigalam. Konoon dëgg-dëgg ma ne mënuñ ko, waaye ndigal nag ñun duñu ko xasee ba jox rek danañ def liñ mën, liñ mënul danañ ko jéem, ndax daf ñu ñemeloo. Waxtaan nag ci kanami suñ kilifa yi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñu yar, ñoo ñu jàngal. Loolu daf may neex ndax lu matut danañ ko mottali, boo juumee danañ ko jubbanti buñ ñëwee. La nga xam ne moom la taabi jalil bi waxoon, muqri bu mag boobu, muhaddis boobu, mufassir ba di Saïd ibnu Jubayr, biñ ko waxtaan looyee ci kanami mbooloo moo xam ne ay kilifaam fa, Ibnu Abbas radiallahu anhuma bokk ca, mu jaaxle naka lay waxtaanee ci kanami kilifa yi, kilifaam yi, te bëggut di wax ci ay kilifaam. Ibnu Abbas daf ko wax ne ko: qum fa xaddisi nnaasa. Mu ne ko: uxaddisu wa anta haahuna, may waxtaan te yow nga teew fii. Mu ne ko: qum fa xaddisi nnaasa, fa in asabta fa daak, wa in axtata allamtuk. Mu ne ko: jugal nga waxtaan, soo waxee lu jub muy noonu, boo jumee nag ñu jubbanti la, jàngal la rek. Kon loolu mooy suñu xaal ci jotaay bi tey. Ñu ne woon nañ waxtaan ci taawunu ala al birri wa taqwa, muy thème boo xam ne thème bu am solo la, thème bu itteel jamono la. Maa ngi wax ne thème boobu thème la boo xam ne mawduun muqtabasun wa musaddarun min qawlihi taala: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala lismi wal udwan. Thème la boo xam ne ñu ngi ko jumoo, ma nga gonge ko ci laaya ji nga xam ne mi ngi rot ca suratul Maida. Borom bi subhanahu wa taala di wax ak jullit ñëpp naan leen na ngeen di dimbalante ci lépp loo xam ne luy xéwénal seen mbiri àdduna la, waaye na ngeen dimbalante tamit ci lépp loo xam ne Dafay xéwénal seen mbiri àllaxira. Noonu la borom xam-xam yu bari tafsiree laaya ji. Nee nañ taawunu alal birri mooy dimbalante ci lépp loo xam ne fiihi salaaxu dunya, mooy dimbalante ci lépp loo xam ne suñu àddina ci lay baaxee, waaye teg ko ci diine. Taawunu ala taqwa nag mooy dimbalante ci lépp loo xam ne daf ñuy fàggul ragal Yàlla, yokk ko ba nga xam ne bu suñu mbir baaxee ba duñ sonn suñu àddina, bu ñu dajee suñu borom tamit duñu mere. Noonu la ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu tafsiré, te gis naa ci mufassiruna yi ñu bari ci ñoom noonu lañ ko firee. Muy itam ma ne boo xam ne nite rek daf ko nangu, ndax àddina bi ni ko Yàlla bindee daf ko bind ci uute. Yàlla ngi wax ci suratul Xujuraat: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Ee yéen nit ñi, te muy xitaab boo xam ne muwajjahun lil insaaniyati jamaa, Yàlla nit ñëpp la woo ci ñu dimbalante. Mu ne maa leen bind ci diggante góor ak jigéen, wuute ñëw na. Maa leen bind ngeen ay peuple yoo xam ne yu uute la. Maa leen bind ngeen ay jiit yoo xam ne yu uute la. Lu tax? Ngir ngeen xamante. Xamante bi lu tax? Bu ngeen xamante ngeen di dimbalante. Uute bi nga xam ne moo am ci ni Yàlla bindee kawnu bi, asamaan ni ñu ko bindee bokk ak ni ñu bindee suuf, jawwoon ci seen diggante joo xam ne dafay utee, bu teyee mu tàng, bu subaa mu sedd, léeg-léeg mu ne ca diggante ba. Nit ñi dund ci diggante asamaan ak suuf, ñii dañoo weex, ñii ñuul, ñii ne ca diggante ba, ñii dañoo njool, ñii gàtt, ñii ne ca diggante ba. Dégg nga, ñii dañoo am yaram, ñii tuuti, ñi nekk ca diggante ba. Ñii lekk yi nga xam ne moom la ñu dundee, yii dafa am caf nga boo xam ne xorom la, bii am caf nga yoo xam ne suukar la. Li yére yi ñuy sol, bu teyee couleur bii nga bëgg, bu subaa couleur bi nga bëgg. Ñun ñuy jëflante suñu biir, kii liggéey bii la gën a mën, kee liggéey bii la gën a mën, kii xam-xam bi la gën a jekku, kee xam-xam bi la gën a jekku. Te ku ci nekk ci ñun rek, li sa waay xamee, li sa morom amee, aajo woo nga jëm ci, da koo soxla pour sa dund mën a baax. Kon nag faw xamante am, faw dimbalante mën a am, ñu soog a mën a dund dund boo xam ne dund bu neex lay doon, suñu àdduna du karaj, te buñ dajeek Yàlla duñu mer. Kon faw li ma bëgg a wax foofu mooy faw taawun moom, dimbalante moom faw mu am, mënta ñàkk. Ndax mën naa wax ne matlabun rabbaaniyun, borom bi subhaanahu wa taala moo ko soxla, moo ko digle, wala ma ne matlabun insaaniyun, doomi aadama ci boppam moo ko soxla. Yàlla dafa digal jaam yi, te mboolem digle yi ñëw ci alquran dañ ko war a jëfee. Borom xam-xam yi dañuy wax ne amrullahi yaqtadil wujub, lépp loo xam ne Yàlla daf koo digle rek, loolu lu ñu war a jëfee rek. Ñu bëri nag ñu gëstuwul seen diine bu baax, xóotaluñ seen gëstu ci diine. Liñ jàpp rek mooy julleeg oor ak asakaak ak Màkka, gannaaw wax baati seede yi, ñaari baati seede yi, defe nañ ne lii rek mooy diine. Waaye lii du moom rek ay diine, lii mooy fondement yi diine. Loolu la Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax.
Mu daf ne lislaam ñu ngi ko fondement ci yii, ci juróom yi, waaye waxul ne lii rek mooy diine. Ñu bëri nag loolu lañ foog. Nit dana julli comme ni ko Yàlla digalee, moo ñu digal julli, julli farata la, digal ñu or, or farata la, digal ñu asaka farata la, digal ñu aj farata la. Yii mu ñu digal ñu nekkee farata tamit, noonu la ñu digalee taawun, taawun tamit noonu la nekkee farata, mbokk yi. Ndax mbir mi duul mouvement yi ñu def rek ca jumaa ja, wala bu weeru koor jotee ñu or, wala dem dajee aj aji, wala fekk génne asaka, natt asaka génne ko. Dañoo war a xool maqaasid sharia ci loolu. Ñu gis ne lépp lu Yàlla digle mbooloo lay wax, ñu àndoo. Yaa ayyuhan naasu yi ci Alquran bëri nañ lool, yaa ayyuhal ladina amanu yi ci Alquran bëri nañ lool, yaa bani aadama yi ci Alquran bëri nañ lool. Loolu lu ci Yàlla nam, lu ci Yàlla jublu, ngir ne moom mu ngi ànd ak mbooloo mi. Ndax loolu moo ko jege. Koo xam ne yow da ngay yem ci sa bopp rek, loo xam sa bopp rek nga ci xalaat, sa bopp rek nga bëgg, nga bëgg yow rek ngay xam, nga bëgg yow rek ngay loo bokk ak ay nit bëgg caa xëppale. Waxtu bu nekk ngay bëgg di ñu lay dimbale te yow doo dimbale, waxtu bu nekk ngay beru. Kooku foo ko gis xamal ne kii, dégg nga, insaan fardi la, te fardi dañoo wax ne kooku ku sori borom la. Borom xam-xam yi wax nañ ne jàngale nañ doomu aadama ne dañ ko toggaale ak tabaxu boo xam ne bakkanam ci moom, boo xam ne ci boppam rek la koy oo, waaye Yàlla oo ko ci boppam. Loolu di taklif. Taklif nag ak tabaxu toujours dañuy am tanaqud. Doomu aadama toujours dafay bëgg li neex bakkanam rek mu ciy nekk, buñ ko tàggatu. Boo fi gémmantu woon léegi di nelaw, ñu ne allahu akbar, kooku taklif la. Waaye boo amul chance ci mbàjjaat bi, ci mbàjj gi sanguwaat la masuwaat ngay def, parce que taxu moo lay oo, bakkan moo lay oo ci boppam, Yàlla di la oo ci boppam. Te ñaari oote yooyu dafa am tanaqud, te soo uyul oote borom bi subhanahu wa taala, sori ko, boo ko soree jege bakkan bi, te boo ko jegee mu yàqal la. Doomu aadama dafa bakkanam dafa bëgg ñu koy jox, ñu ko jox rek, waaye bakkan bi bëggul muy joxe, parce que joxe gi mooy tax mu jege Yàlla. Xam nga bakkan dafay Yàlla Yàlla la. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi wax ci tafsiram, mu ne bakkan bi ko Yàlla bindee daf koo laaj maay kan, mu ne ko yow a yow man a man, mu ne dugal leen ko ci safara ngeen bugal ko indiwaat ko, ñu dugal ko ci safara bugal ko indiwaat ko, mu ne ko yow a kan, mu ne ko yow a yow man a man, mu ne dugal leen ko 3 fan. Di def noonu daal ba muy ñetti yoon. Bi mu ñëwee mu ne nañ ko xañ bu mu lekk, na xiif, bu mu noppalu, bu mu fi tëdd, dégg nga, buñ ko may fu mu tëdd dafi bànneexoo. Biñ ko xañee lekk rek, bi ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala oo tey laaj ko yow ak kan, mu ne ko yaay buur bu màgg, yaay buur bu kawe, yaay buur bu tedd, maay jaam bu doyadi, maay jaam bu torox. Ma ne kon nit ki bu fekkee dafa topp bakkanam du bëgg dimbalante. Bu toppee bakkanam rek du nekk koo xam ne kuy dimbalante la. Moo tax nga gis koo xam ne dana julli ba sonn, oor ba sonn, aj ba sonn, waaye yawmul qiyaama mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. Ndax lan? Ndax jëflante yi nga xam ne Moom la waroon a jëflanteeg ay moromi jaamam ci jëflante bu rafet ci ni Yàlla bëggee. Moom la defut, mu juum ci seeni xaq, te xaqi jaam yi lu rëy la ci Yàlla. Yàlla nag nangul ay jaamam seeni xaq, delloo leen ko. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu laajee saxaaba yi ci xadis joo xam ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko riwaaye, na leen ndax xam ngeen, dégg nga, kan mooy muflis? Ñoom ñëpp ñu ne ko al muflisu fiina man laa dirhama lahu wala mataa. Yonentu ne leen déedéet, inna al muflisa fi ummati man yaati yawma alqiyamati bi salaatin wa siyaamin wa zakatin wa yaati wa qad shatama hada wa qadafa hada wa akala maala hada wa safaka dama hada wa daraba hada fa yu'ta hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fa ida faniyat xasanaatuhu qabla an yuqda ma alayhi uxida min xataayaahum fa turixat alayhi thumma turixa fi nnaar. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne muflis mooy koo xam ne dana julli, dana oor, dana aj, dana joxe asaka, dana def yooyu yëpp, waaye fekk digganteem ak ay mbokkam jëflante bu rafet amu ci. Tooñ na fii, saaga na fële, xaste na fële, dégg nga, jël na alal jàmbur fële. Mu ñëw yowmal qiyaama, ñu jël li mu amoon ci ay yiw yëpp jox ko ñam tooñ, jël juumte yi ñam tooñoon ñëpp yéen ko ko ba pare boole di ko diri di ko jëmee safara. A'uudu billaahi min shaytaani rajiim. Ndax lan? Ndax dafa doomu aadama dafa nekkoon ku topp bakkanam. Moo tax tanaaqud bayna tabi wa taklif, loolu sababu duxuli janna la. Alquran moo ñu ko jàngal: amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Képp koo xam ne da nga ragal taxawaay bi nga xam ne da nga ko taxaw sa kanami borom, tax sa jëflante digganteem, sa diggante ak say moromi jaam rafet, yawmal qiyaama aljana mooy nekk sa tàppuwaay. Waaye képp koo xam ne nag dafay topp bakkanam, borom xam-xam yi wax nañ ne al insaanu xiinama yattabiu nafsahu yabtaidu an rabbihi. Doomu aadama waxtu boo xamee ne mi ngi topp bakkanam, waxtu boo xamee ne mi ngi topp bakkanam rek dafay sori boromam. Wa xiinama yattabiu taklif al ilahi, taklif al ilahiya yaqtaribu ila Allahi. Waxtu boo xamee ne mi ngi jege ci li koy Yàlla di xoo, di daw ci li koy bakkan bi di xoo, kooku dafay gën a jege boromam subhanahu wa taala. Moo tax mboolem yonent Yàlla yi fi jaar, Yàlla ci yërmandeem ak ci mbaaxam xam na ne su bàyyee jaam bi ak yim ko togg, yim toggale ci moom, yooyu dana bu amul ñu ko tàggat, ay sëriñ ñu ko tàggat, ñu ko jàngal, ñu ko yar, loolu dana dox digganteem ak mu rataxal digganteem ak boromam, dana dox digganteem ak boromam ba du ko rataxal, dana dox digganteem ak ay moromam ba du ko rataxal. Moo tax Yàlla yónnee ay yonentu, yonentu yi fi jaar yépp seeni dund ak seeni jàngale loolu rek lay wundu. Buñ jàngee dund yoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonentu keroog bi mu juddoo di liir bu tooy xepp, keroog boobu la dimbalante. Ndax yéen ñëpp jàng ngeen ci siira bi nga xamee ne Xalimatu Saadiya ñëw na jugee Taayif ànd ak jigéen ñi nga xam ne ñoo doon ut di doom di nàmpal. Yàlla daje dëppale ko ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee Sayyidatuna Amina wan ko ko, waxaale ak moom ba jox ko pour mu nàmpalal ko ko. Bi mu ko joxee weeni ndeyjooram, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa nàmp ba suur, bi mu ko joxee, bi mu toogaatee ba mu xiif, mu bëgg koo nàmpalaat ci wenn càmmooyam, yonentu dafa bañ. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne ma ngay samp mandu xaat, ma ngay samp dimbalante xaat, ndax xam ne ne Xalima mii di ko nàmpal bàyyi na doom ju mel ju toll ni moom ca dëkkam. Da ngay seet loolu. Loolu ma ne kon bi mu juddoo rek ci la sampu, ci la wane li ko tax a jóg moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daf daan dimbalante ak doomi Xalimatu Saadiya yi, daan ànd ak ñoom dem di sàmmi gàtti Xalimatu Saadiya yi sallallahu alayhi wa sallam ci atam yu ndaw yooyu. Lii nit di màgg ci at, moom day màgg ci weer. Ñu ne bi mu amee 2 weer rek commencé na di ànd ak doomi Xalimatu Saadiya yi di sàmmi ak di ànd ak sàmm Xalima yi ak doomi Xalima yi di sàmmi ba ci la till yi, ñu ne ay till dàqee leen, fekk ay malaaka lañ, ñee daw doomi Xalima yi ak sàmm ya, moom du daw ndax ragal lu dul Boroom subhaanahu wa taala. Ci lañ koy téye. Gis nga ko xotti dëndam mooy xaadisatu shaq sadrihi al awwal, mi ngi xew ci xadis boobu noonu nga xam ne ci génnam boobu nga xam ne ma nga demoon ànd ak doomi Xalimatu Saadi yi pour dimbalante ñoom ci sàmmi gàtt Xalima yi. Mënoon naa toog ci kër gi ne man kii suma yaay daf koy fay may nampal, samay mbokk dañ koy fay may nampal, waaye gis nga ko ci atam yooyu, ci âge am sallallahu alayhi wa sallam, ci la génn di ànd ak doomi Xalimatu Saadi yi di dimbalante ak ñoom di sàmm sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy waxam, bi mu nekkee waxambaane, mu ngi dimbalanteeg mboolem waxambaane yi nekkoon ci Makka. Jàng nañ ko ci siira ci Xilful Fudul. Xilful Fudul benn mbooloo la woon boo xam ne mbootaay moo xam ne ay ndaw yu dajee ne dañoo àndoo takkatoo di dajale seeni doole ak xam-xam pour defar seen dëkk. Li mee ñu setal ko, lu fa yàqu ñu dajale defar ko, diggante yi bu yàqoo ñu defar ko, di def ay di défendre ñoo xam ne dañ leen di tooñ, kuñ jël xaqam ñu dem fexe ba nga delloo la sa xaq. Yoon sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo moom la bokk. Kon ku yàgg la ci taawun, njëkk sax ñu koy yónni. Bi nga xamee ne ñu ngi tabax kaaba gi, Quraysh di tabax kaaba gi, tañ ne te mboolem gii di xëccoo ci kan mooy teg xajarul aswad. Ñu nekk njëkk ñëwee, bu njëkk génnee ci bunt bi, moom la ñuy jox mu tegal ñu xeer wi. Gannaaw ñëpp uutee nañ, kii ne giit gii ne maay ñooy teg xeer wi, giit gii ne ñoo koy teg, giit gii ne ñoo koy teg, xëccoo am. Ñu ne kon nañ taxaw tey suñuy loxo. Loolu rek danay wane ne xëccoo dafay yéexal développement, parce que tabax nañ ba war a teg xajarul aswad, waaye xëccoo bi xëccoo woon ci kan mooy teg xajarul aswad, ku nekk ne yaa koy teg, jéemuñoo dimbalaan ci seen biir bu teg ko. Loolu moo tax ñu yéex ba kenn ku am xereñ ci ñoom moo leen xaar ba kenn jugee ko ci bunt bi, buntu abi Ibnu Abi Kabshata bi, ku ci njëkk a dugg rek ñu nañ ko jël mu tegal ñu xeer wi. Kon gannaaw xëccoo nañ, sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tëllee ci buntu boobu. Ñu ne tànn nañu Yàlla, Yàlla tànn nañu ki nga xam ne mooy Amin. Mu ñëw, ba mu ñëwee taawun leneen jàngal dimbalante, ñëwul rek jël ekkati xeer wi teg ko de, daf ne nañ ut mbalaan mu rëy, nañ ut sër, ñu ut ab sër teg. Mu ne giit gi jàpp leen fii, ñii jàpp leen côté bii, ñii jàpp leen côté bii, ñii jàpp leen côté bii, ñii jàpp côté bii, ñu jàpp ba wër sër bi. Mu ekkati xeer bi teg ko ci kaw sër bi, ñëw ba fi mu war a teg xajar aswad, mu tegal ko boppam ci loxoom yi tedd sallallahu alayhi wa sallam. Loolu di ma ne dars boo xam ne dars bu rëy rëy, loolu lañ koy toppee ba seede yu rëy yi nga xam ne moom la soxnaam seede ci moom keroog bi nga xamee ne dégg nga wax yu mi ngi wàcc ci moom, mu ñëw ak melukaan boo xam ne Musu koo xamee melokaan woowu naan zammiluni dassiruni fa inni xashitu ala nafsi. Moo tax nga gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ànd ak xaal boobu yëpp mu nekkoon. Loolu jege gum jege Yàlla la, xam gum xam Yàlla la, ragal gum ragal Yàlla la, waaye du ragal yi tapet boo xam ne lu xew rek nga tiit, déedéet. Jàmbaar la woon, musta ragal lu dul dëgg, Yàlla rek la musta ragal, waaye daf ne xashiitu. Jàngkat yi xam nañ ne am na farq bayna al xawfi wal xashiya. Xashiyatu loolu toroxlu la. Mën ngaa wax ne loolu toujours dafay ñëw ci ki nga xam ne mooy munzilul makruh. Mën ngaa wax ne xashiitu llaha, waaw, mënoo wax ne xashiitul marada parce que al marad makruh la, waaye mën ngaa wax ne xashiitu llaha muy munzilul makruh, waaye mënoo wax ne xashiitul marad, waaye mënoo wax ne xiftul marad wala xashiitul marad, mënoo koo wax, waaye mën ngaa wax ne xashiitu llaha, loolu laa bëgg a wax. Dégg nga, bi mu ñëwee ànd ak melukaanam boobu ak loxam boobu, Xalima Xadija, Sayyidina Xadija, lim ko wax mooy abshir wallahi la yuxzika allahu abadan. Lu mu ci teg daf na ko bégal, yow Yàlla du la toroxal mukk. Innaka la tasilu rahima wa tasduqu alxadisa wa taxmilu alkalla wa tuksibu almaaduma wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibi alxaqi. Mu ne ko yow Yàlla du la toroxal. Fan la ko teg ne Yàlla du ko toroxal? Waxu ko ne ko shérif nga, sa baay shérif la, sa maam shérif la, ci Quraysh nga bokk, giir gu nangam nga bokk, giir gu nangam nga bokk, giir gu nangam nga bokk. Ko loolu de daf ko wax ne ko yow da ngay jokk mbokk, te booy loo wax dëgg la, doo xor, da ngay enu coono nit ñi. Nit ñi dañuy am ay jafe-jafe, am ay coono, ñëw xen la ko, nga nangu koo xenu ba mu faju. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu koy tagg, mu ne wa yaxmilu kallal kulli lil dayfi mukriman yuinu ala darraai lil xayri jaliba. Dafay enul nit ñi seeni coono, dafay teral gan. Teral gan xam ngeen ko, xam ngeen njëriñ yi ci nekk. Bugguma def ay tafasil gën a guddal, bu ci nekk moom naa wax njëriñam, waaye il faut ma taxaw ci jokk mbokk, ndax ne mbokk ñu bari dañ koy foxe tamit xalal Yàlla. Yàlla bi ko bindee ci aw turam la ko xottee, muy rahim, ne ko wàccal ci suuf, ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis, képp koo xam ne bëgg nañu yaatal ko ci wërsëgam, guddal aw fanam, nay jokk mbokkam. Nga bëgg ñu yaatal ko ci wërsëgam tey guddal aw fanam, nay jokk mbokkam, nay jokk mbokkam. Alquran boo ko seetee bëri nañ ay laay lool yoo xam ne daf koy digle, waaye innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuuna daf cee doy sëkk. Muy innama gi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala jëfandikoo, nga xam ne ci aadaatu xasrin yi la bokk, dafay takk, nga xam ne dafa wax ne mboolem jullit yi ñoom ñëpp amul xajji amul seen, ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Loolu nag moom man mënam la, moom Yàlla moom moo ko man, def na ko. Li ñu war nag ñun mooy fa aslihu, mooy suñu maqaama, mooy ñun ñu fexe ba suñu mbokk gi xewee. Te loolu mi ngi amee ci di jegewante, di xamante, di dimbalante. Moo tax boo demee ci suñ mag ñu baax ñi ñëpp ñaaxee nañ ci loolu.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bi gën a mag. Li mu wax: masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim masalil jasadi iza ishtaka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bis-sahri wal xumaa. Ne jullit ak mbokkam li mu mel daal dafa mel ni benn jëmmu joo xam ne benn cër daf cee feebar. Bu loxo méttee, jëmmu jëpp a koy yëg. Bu tànk méttee, jëmmu ji yëpp a koy yëg. Bu nopp méttee noonu, su bët nopp méttee noonu. Lu métti ci jëmmu ji, benn cër bu métti ci jëmmu ji rek, jëmmu ji yëpp ñoo koy bokk yëgandoo. Loolu noonu la jullit war a mel la wax. Lu sa mbokk nekk tamit loo xam ne lu neex borom bi la, da nga ko cee war a dimbale. Bu nekkee sax ci lu nekk loo xam ne neexul borom bi, da nga koy dimbale ba nga fexe tàqali koog loolu. Maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, boo demee ci téeréem bu rafet bu bëri njëriñ boobu nga xam ne mu ngi ko tuddee Mutahhirul Qulubi wa Mutalli'ul Asraari wal Ghuyubi, boo demee ci bunt bi nga xam ne ci la nazmu laaye ji, mu ngi ko tuddee baabun fi zammi adawatil muminin. Mu ne: i'lam bi anna Allaha qaala innama almuminuuna ixwatun falta'lama waltafhaman sirra alladi yuridu ilahuna alfaa'ilu ma yuridu, liannahu yuridu an yu'allifa iyaabahum taxaabuban faltacrifa. Lidaka qaala aamiran fa aslixu fattabicu amra alilahi tuflixu wattaqiyannahu laalla turxamu bi tarkika albuxda aladawa tafhamu. Maam Alxaaji Abdullahi ne na nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne jullit ñi ñëpp ay mbokk lañ. Lu mu jublu ci loolu, dafa bëgg tàppe xol yi, li ñu gën a bëggante, gën a jegewante, di dimbalante. Loolu tax mu wax di digle ne na ngeen xewenal mbokk gi. Mu ne loolu ndigal Yàlla, kon nag na ngeen topp li leen borom bi seen borom digal. Su ngeen ko defee ngeen texe. Na ngeen ragal Yàlla ci topp ay ndigalam. Gis ngeen, développement ñëpp a ko bëgg, dëkk yu jëm kanam ñëpp a ko bëgg, bëgg-bëgg yi bëgg nañ, bëri nañ, waaye nit ñi yoon yi ñuy jaar lañ xamul ba mun a xamal loolu. Mooy lan? Mooy jegewante rek, mooy dégg sirru al islam, al ulfatu, fexe ba miinante, xamante. Loolu mooy sirru islam. Gis nga, Yàlla boo gisee muy digal nit ñi nañ julli ji ci jumaa ja, nañ julli ci mbooloo. Su ngeen ñëwee ngeen def ay sàppe, sàppe yi tolloo. Bëgguñ sàppe bu dëng, dañu bëgg yëpp tolloo, ñi kàbbarandoo, taxawandoo, di rukkoo andoo, di sujjóotandoo. Loolu yëpp mu ngi lay jàngal rek ne la li mu bëgg ci yéen mooy lii: ngeen di dimbalante, ngeen takkatoo nekk benn, di dimbalante, di jàppalante ci lu baax. Loolu la jublu ci loolu, moo tax muy oote ba nga xam ne ci lislaam daraja yi nga xam ne nit dana ko am, payoor bu nit di jëlee ci jaamu Yàlla. Ku julli ci mbooloo, xam nga ne dana ëpp koo xam ne dafay beru julli moom kenn ci 27 daraja. Te képp koo xam ne waxoon nañ ko fii ne ko marchandise mi nga yore di ko jaay fii de 1000 francs la fi jar, waaye boo doxantu woon ba koñ sàngam jaayee ko fa 27 000, fa nga koy jaayee 27 000 la jëm. Te loolu yëpp li ci lislaam jublu mooy nit ñi jegewantoo rek ak xamante, bëggante, di dimbalante. Moo waral mu feet yi ci lislaam bëri, koñ bu nekk am jàkk, mu wax leen ngeen dajee ci jàkk ji di julli ji. Su loolu amee rek dajee dana am. Ajuma ji jot, waa tund wi yëpp bokk dem ci benn ci jumaa ju mag ji, ci masjidil jaamia bi, dem jullee ji foofu. At mi ñaari yoon ngeen dajee waa dëkk ba yëpp, dégg nga, dajee ci jumaa, ci barab bu gën a yaatu loolu, dégg nga, jullee fa korite mbaa tabaski. At mi benn yoon, dégg nga, mu oo àddina yëpp ne nañ dajee ci Kaaba ga ak néeg ba. Loolu yëpp mi ngi gis nga fu mu ko tàmbalee Ak ni mu koy doxalee pour nit ñi di mën a di dajee, pour nit ñi di mën di nekk di booltoo, pour nit ñi di mën di jegewante, mën a xam kenn ku ci nekk li nga am te sa morom amu ko te nga soxla ko, nga mën koo ngeen mën a échanger wante. Loolu mooy siru lislaam, mën a ci daje yi nga xam ne ci nga xam ne jëf yëpp nga xam ne Yàlla mu ngi koy digle te di sàkk mbooloo mi. Loolu rek mooy siru bi. Nit ñi buñ déggoon lislaam rek, dégg ay maqaasidam yu bëri, coono yu bëri duñ ci nekkati. Lislaam dafa ñëw pour indi, pour texeel jaam bi àllaaxira, waaye pour neexal dundam fii ci àddina. Waaye problème bi rek mooy yoon yi mu teg la nit ñi nanguut a jaar. Moo tax mbokk yi, foog ñu bàyyi suñu xel ci loolu, déglu li nga xam ne moom la ñu borom bi subhaanahu wa taala digal, ñu topp ko. Ma ne yonentu Yàlla yëpp ñi fi jaar ci loolu lañ nekk. Damaa njëkkee yonentu Yàlla xam ne sallallahu alayhi wa sallam, ndax dama ko, ndax ñëwee ma koo jéggi. Waaye boo demee ci man buñ tànnoon ulul azmi, yonentu Yàlla ba ci yonentu Yàlla noonu ba muy defar gaalam ga, moom Yàlla ab dawkat la ko wax mu jël ko pour def ko muy gardien am di dimbalante moom. Bu bëccëgee mu dem utal dawkat boobu, bawkat boobu lu mu lekk, su guddee bawkat bi gardeel ko gaalam gi, ndax noonu yi nga xam ne ñoo ko doon reetaan naan, dégg nga, saara ne jaaran ba'dama kaana nabiyyan, mujj na nekk ab ministre gannaaw ba oote na ab yonentu la. Ñu koy yëjji, dañ doon bàyyi ba guddi jot, su guddi jotee ñëw tas gaal gi ko Yàlla waxoon ne ko defar, mu ne ko utal ab daw, ab bawkat nga teg ko fii muy garde, mu koy jox lekk ci bëccëg gi, ma ngi koy dimbale, mu koy jox moom mu koy gardeel ci guddi gi. Loolu fekkee ne da ngay dimbalante bay dimbale nit, dañ ko soxla, dañuy bëgg day dimbalante bay dimbalante ab mala, day dimbalante bay dimbalante ab jamaat, day dimbalante bay dimbalante ab nabaat, day dimbalante bay dégg nga, bay dimbalante ab xayawaan. Loolu ma ne kon loolu jàngat yu rëy loo xam ne nii daf cee dëxëñu, war koo ñu war cee xuus, war koo xool ndax lu ñuy jëriñ la ci suñu àdduna, di ñuy jëriñ ci suñu àllaaxira. Naka noonu boo ñëwee ci yonent Yàlla Ibrahim ba muy tabax Kaaba gi, doomam moo ko doon dimbali di Ismaïl, ba Alquran di leen tudd: wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Boo ñëwee ci dundu yonent Yàlla Muusa noonu, bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, lu mu wax? Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Ndax lan? Kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuruka kathiran. Ma ngay ut dimbal, ma ngay lu am ni yonent ak nubuwatu di soxla ku ko dimbale. Ngeen xam ne kon kenn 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 xamul wala nga àgg ci maqaama ba doo soxla ñu dimbale la, wala nga àgg ci maqaama ba yow waroo di dimbale, di dimbalante sa ay mbokk. Nga xool yéene na loolu sew sew yu bëri da ci mën nañ ci jàngi ay durus yu bëri. Am na maqaama mu toll ak nubuwatu di ko éene mbokkam pour mu am ko, waaye tamit mu ngi soxla ku ko dimbale yi tamit ci liggéey bu rëy bi. Moom na wax ne man ab yonentu Yàlla, Yàlla moo ma yónni, moom mi ma yónni kay dana ma dimbale. Waaye gis nga mooy ne sukkandiku ci sa bopp rek, yaa ci ne yaa ci ne man doomi diw laa wala sëti diw laa wala am naa nangam, soxlawuma kenn. Loolu mën nañ koo jàngee ci lii. Faw ñuy dimbalante. Nga ñëw ci yonent Yàlla Isa, ni ko Yàlla yónnee, man ansaari ilallahi la wax, ana ñan ñoo may dimbale ñu jëm ci Yàlla. Bañ ñu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen liñ ci wax. Boo demee ba muy hijra di jugee Makka jëm Medina, gis nga ci Sidna Abubakar dañoo fekk ma nga préparé ñaari gëléemam yu baax di dimbalante moom. Sayyidatuna Aïcha nga fee di togg ñam yi, Sayyidatuna Asma nga fële di fexe ut pexe yum yóbbee ñam yi ci ca xuntu wa, ba dagg ñaari sërëm yooyu, sërëm bu moddoo woon ak ba moddoo mu jël ko dagg ko pour ëmbee ko ñam yi, ba ca la jëlee laqab boobu ñu koy wax yaatu di tàqee ñi. Abdullahi Amir Ibnu Fuhayrata di leen nekk seen guide boo xam ne seen qaayid boo xam ne moo leen di yóbbu, dégg nga. Abdullahi Ibnu Urayqit nekk seen dalil boo xam ne moo leen wan yooni Madina. Xoolal dimbalante boobu noonu, xoolal équipe boobu noonu nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam teg pour hijra bi. Sidna Ali moom ca néegam di ko xaar pour joxe amaana yi. Sidna Ousmane moom demoon na Habasha ànd ak Seydina Roqiya. Seydina Omar moom mi ngi seet, mi ngi ci Màkka di xool gaañ ñi, képp kuñ ci faagaagal wala kuñ ci kii moom borom doole la woon te ku ñëpp weegoon la mu jàppalante ak yow. Kon da ngay xool ci lii lañ sampee lislaam te ñi boobu ñu ay ndaw lañ. Ñu taxaw taxawaay bu dëgër bañ demee Madina Munawwara, xoolal li xew. Kóllëre dafay feeñ foofu ba ci jigéen ñi sax, parce que Sayyidatuna Asma bi nga xamee ne moo yóbbul Yonent sallallahu alayhi wa sallam lekk ca xuntu wa di dem ak a ñëw, xéeféer yi am jaasus yu ko xool, ay espion, ba xam ne kii xam na fu Yonent nekk, dañoo ñëw nger ko, jox ko 100 gëléem ne ko wàññi fu Yonent nekk, moo leen duma ko def. Ñu ne ko 200 gëléem, mu ne duma ko def. Ñu ne ko 300 ba àgg ci 500 gëléem, mu bañ, ñu dóor ko ba mu xam. Ñi xamee ne kii alal mënuñ koo nger ci alal, ñu gaañ ko. Moo tax Cheikh Ibrahima mu ne képp kuy wax naan jigéen soppal te bul xoolu, mu ne wax jooju moom man Cheikh Ibrahima nangu ma ko. Jigéen soppal xoolul, soppal xoolul. Kii jigéen la te xoolal lim def, mënoon naa jël alal ji, dégg nga, wane yonent. Waaye nag loolu buñ koy wax jigéen ju baax, ndax am na ñu bari ñoo xam ne dañuy yàqal seeni kilifa wala dañuy yàqal seeni borom kër, loolu bari na. Am na benn jigéen boo xam ne waxuma ko pour dara, ma koy wax rek pour jàngale. Borom këram dafa dajeeg ab yonent, liggéeyal ko yonent ba gërëm, ne ko am naa ñetti ñaan, waxal ma ñaanal la ko, ñaan bu ci nekk dafay dal. Mu ne ko xaaral ma dem diisoog sama soxna. Mu ñëw diisoog soxnaam, soxna su ne ko demal nga wax ko ne ko na ma def ma gën fee rafet, ma gën a rafet jigéen ñi koñ bi yëpp, naa fi dàq. Mu ne ko loolu tuuti di, mu ne ko déedéet, demal mu def ma gën fee rafet, balaa dara xew moom man naa fi gën a rafet, moom naa fi gën a taaru. Waaw. Ah, borom kër gi xam naa ab Lamin Njaay mu dem ne ko na fi sama jigéen, sama soxna si daal na gën a rafet ci jigéen ñi tund wi yëpp. Mu ñaan ko mu gën fee rafet. Ah, soxna si xool seetu rek ne man kii yeewu ma, man kay buuri dëkk bi moo ma yeewoo, man sama taar bi, yow mi, ah yow tamit yow xam nga ne yow sax boo ma xoolee xam ne yow yeewoo ma, sama taar bu jéggi dayoo bi, man kay buuri dëkk bi moo ma yeeyoo. Daal di dem sëy buur. Waaja mer dem ci yonent bi ne ko ñaanal ma sama jabar ji mu soppi ko golo. Xam nga mu ñaan mu soppi ko golo, ñaari ñaan dem na. Doom yi di jooy di jooy di jooy, ne ko bàyyi seetal ci ñun, seetal ci ñun. Mu demaat ci yonent ba ne ko ñaanal mu delluwaat na meloon, mu ñaan mu delluwaat na meloon. Ñetti ñaan dem na ci ay caaxaan rek, ñetti ñaan dem na ci ay caaxaan. Moo tax day leen dimbali seen borom kër yi ci loo xam ne luy jëriñ la, ñoom tamit ñu dimbali leen ci loo xam ne luy jëriñ la. Góor ñi tamit dañoo war di jàppale seeni soxna, ndax Xalimatu Saadiya bi muy jugee Taifa, Taif di ñëw Makka di ut si doom sum nàmpal, ba mu waree mbaamam moomu, soxna borom këram gis ne kii wasin bees la te fa muy jëm sori na, moom it dafa war gëleem topp ca dimbali ko. Yàlla may leen dimbalante boobu ñu dimbalante seen biir, moo tax Yàlla dajale leen xéewal gu toll yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu dëppaat ak moom. Loolu ci dimbalante la amee. Moo tax dimbalante maanaam taawun dafa bëri ay suwar, mënoon nañ cee indi benn par benn, waaye damaa bëgg a tëj fi mu nekk nii. Am na jigéen joo xam ne itamit bi nga xamee ne waayam dafay julli ci jumaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dimbalante ak moom ak soxnaam ci jaamu Yàlla. Benn yére lañ am ci seen kër, bu solee yére bi ñëw ci jumaa ji julli, dafay gaawantu bu sëlmalee rek day gaawantu jug dem ca kër ga, jox yére bi soxnaam, soxnaam sol ko mën a julli. Loolu taawun la ci ibaada. Bi yonent gisee loolu, kii gis ne kii daal bu sëlmalee rek dafay dem, daf koo laaj ne ko yow lu tax boo sëlmalee rek nga dem, boo sëlmalee rek ngay gaaw dem? Mu ne ko man ñun suñ kër benn yére lañ am, man su ma war solee ñëw ci jumaa ji julli damay gaawantu dem jox sama soxna moom tamit mu sol, ndax kër gi balaa waxtu wee génn moom it mu mën a julli ci waxtu. Yonent ne ko danaa la ñaanal Yàlla Nga am nga koomal ba doyal, waaye nag charte bi mooy sa genn wàll dund da ngay am, sa genn wàll dund nga ñàkk. Seetal, mu ne ko xaaral ma dem waxtaan ak sama soxna. Mu dem waxtaan ak soxnaam, soxnaam ne ko demal nga ne ko nga am léegi léegi. Mu ne ko ah léegi am ba mu yàgg nga ñàkk métti na de. Mu ne ko demal ne ko ne léegi. Mu dem ba mu demee wax ko yonent ñaanal ko mu koomal. Bi mu ñibbisee koom bëri lool. Soxna si ne ko li ma leen digal mooy saa yu toggee ñam kër gi nañ togg ñam, nañ togg ay mbal ci ñam yu mel noonu ñu séddale ko ci waa dëkk bi. Saa yu xottee ay yére yu rafet pour ñun ñu xotti ay yére yu mel noonu séddale ko waa dëkk bi. Bañ defee loolu yonent ne ko yow loo def, lan mooy sa secret? Ba ndax malaaka bi dafa ñëw ne ma yow sa genn wàll dund nga waroon a am, waaye Yàlla dogal na da ngay am sa dund lépp, lan mooy sa secret? Te moo gën a xam sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko sama soxna day moo ma digal ne ma naa am léegi ma am, moo ma waxoon li ma lu tontu ba ma ñëwee te moo ma wax ne ma naa fexe luñ toggate ci ñam ñu def ko ay ci ay mbana yu bëri waa koñ bi yëpp am ci. Bu dee ay yére tamit ñu def ko ay valise yu bëri, ay waxande yu bëri waa koñ bi yëpp am ci. Lii mooy sama secret. Yontu ne ko kon dimbalante boobu nga dimbalante ak ñoom moo tax sa dund yëpp incha allahu Yàlla dogal na ne da nga ciy am boobu la ngay jëndee dee incha allahu. Loolu ci dimbalante la amee. Kon bëri na luñ mën a wax ci loo xam ne dafay bijji dimbalante ci diggante ay mbokk, maanaam dimbalante daf koy bijji ci ay xiw ci ay mbokk yoo xam ne dañuy dimbalante ci lu baax. Ma jàng benn wasiya rek, dénkaane Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ibrahima ak Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tëjee ko, ndax mi ngi gudd gudd. Li ma bindoon bëri na, kayit yaa ngi nii bëri lool, waaye jàngu mu lépp, am na yu bëri dama koo tëb ndax jotaay bi laa bañ mu gën a yàgg ci mag ñi, ndax mag ñi tamit dimbalante ak ñoom ci jotaay yi loolu tamit xeet la ci dimbalante. Ñoom bu ñëwee di dimbalante ak ñun, bu ñu xewlee ñun ndaw ñi, ñoom ñu ñëw teew, ñu fexe ba la ñuy suñ programme gàtt ba ñoom it ñu mën a dem noppalu ji, wala ñu mën a dem ci yeneen programme, wala ñu mën a dellu ci seen jaamu Yàlla. Loolu tamit xeet la ci dimbalante. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa digal ay taalibeem yoo xam ne dañoo nekkoon ci benn dëkk, wuutee am ci seen diggante ñoom ñaar. Mu bind leen leetar ne leen walladi usikuma bihi an takuna yadan waxidatan wa kilakuma yattaxidu axaahu kama yattaxiduni. Li ma leen dénk yéen ñaar mooy ngeen nekk, ngeen fexe takkatoo nekk benn loxo, kenn ku nekk ci yéen na jàpp mbokkam comme ni ma jàppee. Bu ngeen ñëwee ci man, ni ngeen ñëwee ne wane ne noonu ngeen ma bëggee, noonu ngeen ma jàppee, te pare leen a doog moom, pare leen maa bàyyi, te yaakaar ngeen ci man njëriñ, te yéen a ngi fi indi ay njëriñ, na ngeen kenn ku nekk ci yéen ñaar na mel noonu ak mbokkam. Wa iyaalukuma iyaalun waahid, na seen njaboot gi nekk benn njaboot. Wa talaamizatukuma talaamizatu cheikhin waahidin, na ngeen xam ne tamit seeni taalibe benn sëriñ rek lañ am. Wa kilaakuma yaaridu ala saaxibihi ma fi nafsihi, kenn ku nekk ci yéen nay fexe di gaaral ak a wan mbokkam li ne ci boppam. Na ngeen di waxtaan ci seen biir, na ngeen di déggoo. Mu ne leen faqad kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuuli ala kulli qawmin, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan na fal ci aw giir bu nekk, aw nit bu nekk. Yonentu daan dem ci dëkk fekk ñii aw giit lañ, ñii aw giit, ñu aw giit, mu fal fu nekk ñu ko fa toogal te daanu yàq dara. Mu ne ko wa rubbama ijtamaa umaraa'uhu sallallahu alayhi wa sallam fi mahallin waahidin, léeg-léeg sax nga gis ay ñu fal ay umaraam ñoo xam ne moo leen fal, ay ambassadeur am, dégg nga, ay buur yoo xam ne buuru jullit yu mu fal yoo xam ne ci benn dëkk la leen di fal, lay ñëw fal fa ay buuru jullit yu bëri te kenn du xatal sa morom. Xanaa kay dañuy dimbalante ñoom ñaar ci luy yokk seen mbiri àdduna, dañuy dimbalante ñoom ñëpp kon ci lu yokk seen mbiri àdduna ak ci lu yokk lu leen ci lu ñuy fàggoo ragal Yàlla bi nga xam ne moom moo leen di texel ëllëg. Bàyyi ne leen wa kullu waaxidin yuhibbu saaxibahu, kenn ku nekk ci yéen na fexe bëgg xarit moromam.
Wa yasaa fi xawaajihi. Ku ci am ci yéen aajo, ay aajo, na ngeen ànd yéen ñaar ñëpp dox ay, kenn ku nekk na ànd ak moromam dox aajo ba mu sotti. Wa kullu waaxidin muqbilun ala sha'nihi, kenn ku nekk ci yéen nay jublu mbiri moromam. Wa yazuru saaxibahu, kenn ku nekk ci yéen nay ziyaara xaritam maa xàndandoom. Wa yatafaqaduhu xaysu laa garada lahum illa nasiha. Mu ne déedéet, mu ne waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dénk, daf daan fal ay umara ñoom ci benn place. Ñoom kenn ku nekk daf daan bëgg boppam, mbokkam comme ni muy bëggee boppam. Ku nekk daf daan dox ci aajooy moromam comme ni muy doxee ci aajoom. Ku nekk daf daan, dégg nga, jublu mbiri moromam comme ni muy jublu mbiram. Ku nekk tamit daf daan ziyaara, dégg nga, àndandoowam. Ku nekk ci ñoom tamit daf daan nemmeeku, dégg nga, àndandoowam, ndax ñoom amuñ woon benn soxla lu dul illa nasihata lillahi wa rasuli. Amuñ woon benn soxla lu dul di laaxente biir, laaxe biir ci Yàlla ak yonentam. Faqat, loolu rek moo nekkoon seen soxla, min xayri garadin nafsaaniyin. Liñ daan def ci jëflante, Yàlla rek moo tax ñu ko daan def ak yonentam, bakkan amu ci woon cër. Wa kadalika asxaabu cheikh, mu ne naka noonu tamit mboolem àndandoo Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu ci loolu lañ nekkoon. Faqad kaana maa cheikhi muqaddamuuna adiduun. Cheikh Tidiane amoon na ay muqaddam yu bëri fi mahallin waahidin, ci benn barab. Wa kullun yulaqinu wa yurabbi wa yurshidu bi qadri ma futixa lahu wa uzina lahu. Te kenn ku nekk ci ñoom daf daan saxe di tarbiya, di yare, di juble kem niñ ko hubbilee ak niñ ko digalee, te du yàq ci liggéey moromam dara. Mu ne walam yaqa illa ma yurdi llaha wa rasulahu. Te dara musta xew ci seen diggante lu dul gërëmloo Yàlla ak yonent. Lii la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax ay taalibeem yoo xam ne ñu ngi woon ci benn barab te nekkoon ay muqaddam yu uute, mu digal leen ne nañ uutee bi, kii muqaddam taalibe diw la, kii taalibe diw la, kii taalibe diw la, loolu bu mu nekk seen diggante. Yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen oote, Yàlla ngeen oote jëmee ci moom. Yéen ñëpp ay jullit ngeen, na ngeen góorgóorlu ba kenn ku nekk moromam di soppeem, kenn ku nekk moromam di ndimbalam, kenn ku nekk moromam di wéttalam. Na ngeen góorgóorlu ci loolu. Loolu la leen digal. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, boo demee ci ay dénkaaneem ca rasailam yi, boo demee ci muxtaaraat min rasaili Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, page 57, da nga gis ci lettre boo xam ne bu gudd, ba mu ne ba lettre bi di waaj a jeex, mu dénk taalibe mi ne leen: wa tawaasaw bi sabri wa tawaasaw bil marhamati wa iyaakum thumma iyaakum an yuhmila ahadukum xuquqa ixwaanihi mimma huwa jalbu mawaddatin aw dafci madarratin aw i'aanatin ala kurbatin, fa inna man ibtuliya bi tadyiici xuquqi al-ixwaani ibtuliya bi tadyiici xuquqi al-ilaahiyati, wallahu fi awni al-abdi ma kaana al-abdu fi awni axiihi. Mu ne leen na ngeen di dénkante muñ, na ngeen di dénkante loo xam ne yërmande dana ci jugee ñeel kenn ku nekk ci yéen. Maa ngi leen di wattandikuloo, maa ngi leen di wattandikuloo ba bu kenn ci yéen sàgganee ay xàqi mbokkam ci lépp loo xam ne mun naa bijji bëggante, mbaa loo xam ne mun naa jañ loraange, wala loo xam ne mun naa dimbale ci waxtu woo xam ne waxtu jafe-jafe la. Te da ngeen xam ne képp koo xam ne Yàlla daf koo nattoo muy sàgganee ak a sànq ay xàqi mbokkam, Yàlla dana ko nattoo muy sànq ay xàqam moom Yàlla. Te loolu dëgg-dëgg musiba mu rëy la. Maa leen Yàlla nag mu ngi ci ndimbali jaam, fekk jaam baa ngi ci ndimbali, mu ngi dimbale jaamam, fekk jaam baa ngi dimbale mbokkam. Soo bëggee Yàlla dimbale la, dimbale sa mbokk rek. Loolu moom mooy wax ji, amul beneen, amul leneen. Fi may tëjee mooy lettre boo xam ne faqra bu ndaw la boo xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo ko bind, lu mel nii rek la wax. Li ma ci neex nag mooy daf cee wax tudd Taïba Niassène ci tuddin boo xam ne tuddin bu neex la. Mu ne leen: wa antum ya ahla Thiamène, laa yanbaghi lakum illa an takunu ka ahli Koosi wa ahli Taïba Niassène wa ahli Taïba Niassène Min al ishtigaali billahi bi rafdi kulli ma siwaahu wa tawaasaw bisabri wa taxaabu wa tahaadu wa tazaawaru wa tabaazalu wa tajaalasuu fi llahi lillahi billahi wa tacaawanu ala albirri wattaqwa wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Cheikh Ibrahim ne leen yéen waa Caamel, waa Caamel kër Baye Daam gële la ko bindoon ci boori angale jàppandiwut ñeexal leen lu dul ngeen fexe ba mel ni waa Kossy ak ngeen fexe ba mel ni waa Taïba Niassène, ngeen fexe ba mel ni waa Taïba Niassène yi tamit. Ñooñu luñ meloon ak ci lan lañ nekkoon, alhamdulilah ci lañ nekk ba léegi. Ma ne leen ñooñu seen itte yëpp moo doon soxlawoo Yàlla, bàyyi lépp lu dul moom, daan di dénkante muñ, bëggante, di joxante xat, di joxante, di mayante, di joxante, di ziyaarahante, di ku nekk di jox moroom xaalam, ñu toogaale ci Yàlla, di ci dimbandikoo Yàlla, di dimbalante tamit ci lépp lu baax luy baaxal seen mbiri àddina ak a dimbalante lépp luy baaxal seen mbiri àllaaxira. Te di tudd Yàlla lu te mooy leen na ngeen def loolu, te ngeen tudd Yàlla lu bëri nag, na ngeen di tudd Yàlla lu bëri, su ngeen xañ na ba ngeen ko defee da ngeen texee. Loolu xaq, loolu moom ci xaale maqaama jaam bi la mooy def le, waaye Yàlla moom la àll ci moom loolu du def le. Ay alquran la leen indil ne na ngeen def, na ngeen mel nii ñu ma wax leen, te ngeen di tudd Yàlla lu bëri. Muy woy na jaam bi su fekkee dafay tudd Yàlla rek, dafay fàttaliku Yàlla, mu fàttaliku Yàlla, dellu ci Yàlla, mu delloo ci Yàlla rek, lii mu wax mu digal leen lépp danañ ko mën a def. Loolu lay Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dégg nga digal ay taalibeem.
وأحياك عيسى بعض موتى لقومه، وبالمس نال الأسقمون كذا الشفاء.